Kon bu ñu am benn complexe ci kennal Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa kenn la, du ñaar.
Bu fekkee ne noonu bu nu nekkee àdduna dañuy mën a seetaan nuy wax Sëñ Tuubaa dara ñu di ko muñ, lu nu fiy def léegi nun lan la suñ dund gii di jariñ?
Ku ñuy ñaanal lu nekk nañu ñaanal ñu doon taalibi Cheikhul Khadim, loolu rek la ñu soxla. Ku ñuy ñaanal lu nekk nañu ñaanal ñu doon taalibi Cheikhul Khadim, loolu rek la ñu soxla.
Sëriñ Tuubaa wax ne isil xasuudu laysa suntifaa'i bi fadli man aasara bi ittibaa'i. Nee na ki añaan du jariñu ci kim jamonoonteel, ndax kañaan nga day muur ay bëtam bu du gis dara.
Bëgg Sëriñ Tuubaa te muy dëgg te Yàlla tax moo gën àdduna ak li ci biiram. Wallahi wallahi wallahi.
Cheikhuñu feexuñu, ñun taalibi Sëñ Tuubaa rek la ñu bëgg doon, te duñ ci wóolu suñu bopp lu duñu am ñetti fanu bàmmeel.
Lu waaye am na ko téye nit ñu jàpp ci sëñ bi.
Nan tàmbalee ci mbiram, yam kepp it ci mbiram, tey ñaan ku nuy seet fu dul fii bum ni gis naa ko.
Nitug yàllaak nitug sunna laak moom de daa day dox ak yooyu yëpp, Sëñ Tuubaa képp lañ bëgg, moom lañ moo ñor. Ne Sëñ Tuubaa mérite ñun baax na tubaarkal, bëgg nañ lu waaye am ci lu baax nag, yéen nañ la ko, Yàlla la jig. Ku am sa nitug Yàlla keneen ku dul Sëñ Tuubaa, alhamdulillah, Yàlla la yóbbu ba ca Yàlla. Waaye ñun Sëñ Tuubaa lañ soxla ñu waaw.
Seen yuhibbuuna an tashia al faahisa mooy ñi nga xam ne waxtu nekk lu bon ak lu ñaaw la ñuy bëgg dégg ci yoon wi, wala fépp fu ñu gisee benn murit bëgg na sori ci àdduna jëf jënn jëf ju ñaaw ñu bëgg ko askanal yoonu murit. Yoonu murit loolu dara yoonum nekku ci. Képp ku bëgg sikkal yoonu murit xoolal Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Tuubaa kenn mënu koo sikkal, ña ko njëkk a topp kenn mënu leen sikkal. Képp koo xam ne bëgg ngaa sikkal yoonu Sëriñ Tuubaa, wala nga yaakaar ne yoonu Sëriñ Tuubaa mën nga caa xajamal dara, wala nga jàpp ne mën ngaa yëkkati yenn kaddu ngir neexal ko, yaa ngi nax sa bopp. Ndax loo xam ne dox na lu ëpp 100 at, tubaab yi jéem ci mënuñ ci dara. Kon ku taxaw fee yor sab rajo wala nga rajo yor sab sonnaar wala ngay yëkkati say wax yu ñaaw di ko wax yoonu Sëriñ Tuubaa bi, yaakaar mën nga caa indi jenn jeexit, dara mënu ko ca yàq, loola du la weesu.
Tamit Qur'aana tamlikan yadum la wax. Bu ne suñu borom sopp na ma ba ma gënal ko ñëpp, mu def Rasulullah sallallahu alayhi wasallam mu sopp ma ba ma gënal ko ñëpp, mu def yonent yëpp ñu sopp ma ba ma gënal leen ñëpp, mu def malaayika yëpp ñu sopp ma ba ma gënal leen ñëpp. Mu ne suñu borom bëggal na sallallahu taala alayhi wa sallam ci sama dund, maanaam sama dund mbégum Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, wa umri ilal jinaani iidu.
Te Yàlla ku ne xam nañ ci ñun moo wax ci Alxuraan ne inna akramakum inda Allahi atqaakum, ki gën a tedd ci yéen moo ma gënal. Te Sëñ Tuubaa gën a tedd ci Yàlla, ki gën a ragal ci Yàlla ci yéen moo gën a tedd. Ku gën a ragal Yàlla Sëñ Tuubaa, ragal Yàlla tax mu sànni deram bi ci géej gi, du ragal tubaab bi de, bañ a far wa faratey sunu borom gee tax mu sànni deram bi ci géej gi. Waaye du woon wane kiraama wala nangam, ndax nee na karaamati xattu yëddi, sama bindu loxo mooy sama kiraama. Fooy amul woon dara, amul woon ay lefu kayit nga am nga bind ci 7 tonnes 500, bu këy am tonne looy bind.
Isa talabtu min ilahi jalaba wa in saraftu min ilahi salaba. Su ma sàkkoo ci Yàlla lu ma ko ñoddi mu daal di dikk fa saasa, lu may jañee fa saasa mu daal di deñ. Kon nag loolu doy na firnde ci ne yëngutu ci lenn di ko jéemal def wax bëgg foofu fii ma ne ñu nekk fi ni man, loolu rek am solo.
Ko Yàlla ne loo bëgg ma may la ko, ñaanalul boppam, dana ko xam nga ne yaa wax ne yaa ayyuha nas inna wa'dallahi haqqun fala taxurannakum xayaatu dunya wala yaxurannakum billahi alxurur. Yow li nga diggee du dañ, te yowmal xiyaam jaam ñëpp dañeen teew, tànk bu nekk 70 tànk taxaw ci yuuru jaam ñi di xet, ku seen ndeyam daw, ku seen baayam daw, kenn tëlu in yawma isin sha'nun yughni, kenn ku nekk sa bopp lay doy. Sëñ Tuubaa ne ko bis booba buñ fa yeggee ku yaakaar rasulullahi booba wa najjihim wa aafihim waltuf bihim wala tuwaaxisum bi kasri zanbihim, muccal leen, yërëm leen, jéggal leen, bu boobaa seen bëri bakkaar gi bu leen ko jàppe, ndax buñ la moyee dañoo sàggan, waaye xam na ne yow doo ngay buur, te seeni jëmm sax moo ëttanul li nga leen teg.
Ku taq ci yoonu Cheikh Ahmadou Bamba na sant Yàlla bu baax, te loolu ngeen ko xam bala alaxira, ba alaxira daa ngeen xam lan mooy Cheikh Ahmadou Bamba. Ñu naar yi xam nañ ko bu baax, ñoo xam ne Cheikh Ahmadou Bamba amul morom, lu ko Yàlla may mayu ko kan ci jamanam.
Bamba rek signé wa salaamun ala man ittaba al huda.
Jigéen ñi jaxasoo di caaxaan, lamb yi gor, sabar yi yépp jaaxaan, kenn amatul qasdu li wajhillaahi, kaa nga ki foore faf di jaanillaahi. L'islam di jooy yi kat ba génn gàddaay ci sowu jant fépp mel ne làmbaay. Cheikh Bamba dal di ñaan ci barkeb jiili ne Yàlla maay shaafi kulli jiili, maay xaadimu rasuli fi suudaani, maay ramm xarnu bi ani niiraani.
Tubaab bi muy participer heure am jotagul, bi trois jàllee moo xam ne gars yi danañ jeex, dafa ñëw intervenir ndax mu jaddit la.
Nee na maay nabantaluk lislaam bi, sëf leen ma, jóor leen ma, danaa ko jàmm. Maay Xaadimu rasul fii soodaani, waaye maay rammu xarnu bi ani niiraani. Bur Yàlla signé jox yeneen ba mu signé, gaa yi jiital Bamba. Lisaanu xaal daal di waxanteeg Bamba ca saaru Yusufa mu yenu yan ba.
Rasul fi suudaani maay ramm xarnu bi ani niiraani. Lisaanu xaal dal di waxanteeg Bamba ci saaru Yusufa mu teeñi yan ba. Bamba maay na ma dalug lislaam yi, sëf leen ma, jóor leen ma, danaa ko jaamu.
Kooku du dellu ginnaaw, du yox yoxat.
Touba nii mu siggilee der bu ñuul ci Sénégal, ndamu kuy jullit la.
Ndamul Sénégal la.
Dëgg la.
Sëñ Touba ndamul adduna la.
Dëgg la.
Sëñ Touba ndamul der bu ñuul la.
Dëgg la.
Bët bu set ñu màggal nit ci ne moo nu may istiqlaal, muy indépendant, wala joué na rôle bu rëy ci sunu indépendant réew. Waral institut ak mbedd yi ñu tudde leen ko ngir ne ñoom joué nañu rôle bu rëy ci l'islam, ci seen ci indépendant Sénégal pour der bu ñuul ma bopp. Mais pour diine, tënkuk diine firee ko moom boppam. Ñaata jàkkaa nekk Sénégal?
Bari na.
Ñaata jumaa nekk Sénégal? Ñaata fiix la nit ñi am? Bu la neexee di jaamu sa boroom, yor sa kurus di dox ci mbedd, fu la neex nodd, fu la neex liqaam. Lan moo indi istiqlaal boobu? Kan moo dagg buum yi tënkoon l'islam ba tax mu moom boppam? Grâce à Cheikh Ahmadou Bamba.
Démb amoo maas, tey ji amoo maas, doo am ëllëg.